Rëy ba.
Kontaan.
Ñu ko seen xol yi sedd. Ñu bëri xool ay vocation judd. Ndax gis nga Umar, li gën a am solo ci àddina, Sadio Mané mii, mais El Hadj Diouf footballeur moo tax Sadio Mané bëgg a doon footballeur. Waaye Sadio Mané à son tour tax na Sénégalais yu bëri bëgg a doon footballeur. Youssou Ndour avant da ko doon wax. Ku sa doom bëgg a nekk artiste wala bëgg a nekk waykat nga bañ ne ay wuyu lañu, ay bande lañu, tokkatu yàmbaat dañu naan. Mais Youssou Ndour moo tax ba waa parent bu ne da ngay ñaan Yàlla sa doom nekk waykat ndax ne Youssou Ndour. Wally Seck tax na ba ku nekk da ngay ñaan Yàlla sa doom nekk artiste chanteur pour am carrière Wally Seck. Mais El Hadj Diouf, El Hadj Ousseynou Diouf tax na ba Sénégalais yu bëre moo tax école de formation football yi di bari.
Prêt à payer.
Prêt à payer des sommes d'argent énormes.
Di jàng di football.
Di jàng, man mii sama tur tànk man. Day jàng, mu dugal ko ci football bi.
Kon mi ngi football.
Ma ngay football, damaa bëgg mu doon Sadio Mané, bëgguma mu nekk journaliste.
Loolu scoop la de.
Sadio Mané laa bëgg mu doon.
Loolu scoop la.
Maa la ko wax, man bëgguma.
Narul nekk rédacteur en chef.
Mukk, bëgguma mu nekk daraay média, bëgguma mu nekk journaliste, bëgguma mu nekk technicien, na nekk ji Sadio Mané.
Football.
Football, école de football bu cher ci digg Dakar Njaay bi laa ko dugal.
Ah.
Bu jàngee bu ngoon ma nga ci école de football ba.
Mënoo bàyyi ma ne pare.
Déedéet, déedéet, Sadio Mané kay maa ngi fexe sa ñaan Yàlla ba xam Sadio Mané ba dénk ko sama tout tànk bi.
Limaamu.
Limaamu Laay, Seydina Limaamu Laay. ñaan Déedéet, déedéet, non, na dem nekk footballeur.
Da nga waroon bàyyi mu dem di jiit.
Mais bàyyi ma pare ne ko.
Non, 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 Sadio Mané laa bëgg mu pare na ko. Ku ma mën a dimbali ba ma xamante ak Sadio Mané, ma dénk ko sama tout tànk bi, ndax Sadio Mané tax ma bëgg sama doom bi moom nag, sama doom bi nag sama petit la bëgg, sama petit lay déglu fu ñu woowee jabar ji.
Ah bon?
Fi ñu toll kaskam yooyu mu yor, sama petit lay déglu. Ma ne ko waaye bu soobee Yàlla doo fi nekk, te day way de. Ma ne ko bu soobee Yàlla doo fi nekk waykat, di nga dem nekk ji Sadio Mané.
Kon daal Sadio Mané.
Sadio Mané.
Damay wax Ali Mané.
Na ma dimbali.
Ali Mané.
Waaw.
Dama bëgg sa frère Sadio Mané.
Waaw.
Gisanteeg Aïssatou Diop Fall.
Voilà.
Mu dénk ko doomam bi nga xamante dafa bëgg mu mën la Sadio Mané.
Loolu laa damaa bëgg sama doom man doon Sadio Mané.
Waaw, loolu moom dinaa ko wax Ali Mané mu dégg.
Perte nañ ñun rédacteur en chef.
Perte nga rédacteur en chef, perte ngeen.
Waaw, nee na bëgg ko.
Mais na nekk Sadio Mané laa bëgg mu doon ko. Kon tey ji Ibrahima Ndoye mii
Booy bi de bés bu jotee société bi day tëj fii de. Booy bii bés bu ñu ko yàqalee société bi day tëj fii de.
Wax da ngay tëj de.
Jëndee koy bal.
Te mooy héritier bi.
Waaw.
Donc Walaay wóorul, te gis nga nu mu waanee te sob.
Loolu wóorul.
Donc tey jii xoola yow, xam nga Umar, consécration ci àddina mooy nga nekk ci dara. Fii lu fi nekk dara, fii sàcc yi bëri nañ fi. Kan ma ñaan yaa sa doom nekk sàcc? Caga yi bëri nañ fi, Yàlla ma Yàlla ku ñaan yaa sa doom ne, mais ku ne da nga ñaan Yàlla am royukaay. Suscité ay vocation. Xoola combien de jeunes Sadio Mané, combien de jeunes El Hadj Diouf, ñoo laa xam ne ci footballeur yi ak ñi tubaab yi ak ñooñu. Mais tey Ibrahima Ndoye mii, il a suscité beaucoup de vocation. Doudou Coulibaly, xale yu sénégalais yu bëri fexe góorgóorlu ba doon Ibrahima Ndoye. Mais Ibrahima Ndoye, bu mu déggee procureur de la République Ousmane Sonko ak Diomaye Faye nommé ko ko, way bu baax bi mu amoon yëpp, sénégalais yi naw gi nga xam ne te muy xale, xale bu tuuti la, tollagul fenn, parental magistrat la, bokkal ak ñoom Ousmane Diagne nga xam ne seen carrière jeex na. Kii mi ngi ci buntu àdduna, mais carrière ñu suul ko, ñii ñaar ñii suul ko, ndax oui monsieur, moi monsieur, oui monsieur, oui, oui monsieur, oui monsieur le président, oui monsieur le président, oui, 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 monsieur le procureur, envoyé Aïssatou Diop Fall en prison, oui monsieur, oui monsieur, monsieur le président, monsieur le procureur, envoyé Abdou Nguer en prison, oui monsieur, à vos ordres monsieur. Lii Ousmane Sonko suul na ndaanaan Sénégal gi yëpp. Képp kuy ndaanaan ci réew mi, ñaar ñii rëppal nañu, nërmeelu nga. Et puis de manière honteuse, de manière, xoolal justice li ko kii wax, juge dama koy nuyu. Dañ ne woon Diomaye lu ko lu taxoon mu dugg ne clochardisation ak wax yu ñaaw yoo xam ne rus naa ko répété. Ci ni mu ko waxee ne ay xaw ma nan la ko waxee daal, yooyu rus naa ko répété. Waaye juge dem dafa ne clochardisation sax moo tane ridiculiser. Ñii dañoo ridiculiser.
On passe de l'instrumentalisation À la ridiculisation.
de la Merci. On a ridiculisé la justice. Xam nga ne bu ñu justice bi demee ba xam ne yow, on les réduit lu doon Ibrahima Ndoye procureur, yow amoo benn liggéey booy fi ñu toll, fi may waxee nii nii nii, wër na mi ngi toog dama seetaan ak daggal yóbbu, dagg yóbbu. C'est-à-dire Ibrahima Ndoye léegi on l'a réduit à daggal yóbbu, dagg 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 yóbbu.
Jëli Instruction.
Instruction, dagg yóbbu, allez hop, instruction, dagg yóbbu, dagg yóbbu, Ibrahima Ndoye dagg yóbbu, dagg yóbbu, dagg yóbbu. Ça, c'est grave. Cybercriminalité, Ablaye Wade moo siiwaloon El Hadj Omar Faye.
Dik.
Dik. Macky Sall siiwal section de recherche. Macky Sall ak Ablaye Wade yëpp offense au chef de l'État la ñu xamoon. Ñii ba ñëwee comme nag ay nitu ay youtubeur lañu ak ay liveur, ñoom ñoo yàq cybercriminalité, humilier cybercriminalité, réduire cybercriminalité en déglukatu émission Aïssatou Diop Fall, dagg yóbbu, dagg yóbbu, enfin diffusion de fausses nouvelles, dagg yóbbu. Donc lii ku mu jukki nag le pompon mooy Cheikh Diba. Cheikh Diba nga xam ne ñun ñëpp suñu xel dafa daloon, ndax ki ñu ko yàqal tax suñu xel dalal. Yow moo tax damaa bëgg nga terminer ci sujet bi, ndax yow yaa leen gën a xam. Ñun suñu xel dafa daloon ci Cheikh Diba ndax jëmm ji ñu ko yàqal. Bi ma teg nii rek am na lu mu wax, waaye ku fàttaliku passation de service entre ñoom ñaar, Moustapha Ba, yàlla yàlla sunu borom bi yeesal yërmandeem ci moom, suuf sedd guy oyof toll ci kawam, te noonu lay demee ba nga firdaaw sa di ñu seetaan, ndax nitu àjjana la. Nañu Sénégal dénk naa leen Cheikh Diba, tagg ko, waxal koy rafet. Waa léegi Omar Faye, Cheikh Diba bi noonu jooy barki dem presque jooy na ba ka Pape Sané mais Walfadjri songee yàq ko melee laan Doudou Coulibaly, mu dem toog fee di jooy ak sabadorom ba di jooy naan ñii ñaar ñii du ñu ma gën a gore, ñaar ñii du ñu ma gën a gore. Tey bu xëyee suba tey jàkkaarloog àddina.
Mu ne 10 207.
10 207 milliards de dettes yi ñuy wax. Du régime bii Du seen bor, boru régime bee la.
Du seen bor.
Te yow nga nekkoon ci xolu mbir ma, yow yaa ngi woon ci xolu ministère des finances, yaa ngi woon ci xolu, yow yaa doon ko directeur de la programmation budgétaire. Programmation ne pour ñun.
Dette globale bi.
Di nga ci ñëw.
Dette entre 2024 et 2025.
Di nga ñëw, ndax yow yaa ma gën a maîtriser chiffre. Mais man profane bi Aïssatou Diop Fall nga xam ne xaw ma dara, jànguma, sama niveau keccax laa yor. Su ma déggee programmation budgétaire, loolu ça veut tout dire.
Boo amee xam-xam kon dinañ yàqul comme bu keccax rek.
Lu mel noonu.
Yàlla naa am bu keccax.
Xam nga yéen a ngi brouillé sama communication.
Xam nga booy wax man mi am aw ma xam-xam. Xam-xam.
Man aw ma xam-xam, xam-xam keccax laa xam, ñëpp xam nañ ko.
Bu keccax bi ñun yàlla dimbali.
Aw ma niveau Waaw, man aw ma niveau. Mais programmation budgétaire, yow Cheikh Diba nga nekkoon ko ñaata at sous l'aile protectrice de notre défunt ministre des finances qui t'a tout donné, macha Allah. Sa mérite la nag, ndax boo ko wanoon lu tax doo la fa teg. Waaye yow tey yaa taxaw fii Sénégal di la dégg, nga taxaw di yàq loo xam ne yow doo ci ñoor caaya nga ca. Moo tax suñu yaay Aïssata Tall Sall, yàlla ñu ko yàlla fa yàllal. Moom ne mooy benn député boo xam ne fay na 137 députés, ndax usu 130 mais yokk na ci yeneen.